Lii dafay wane ni kon defuñu woon vérification bi ñu waroon def. Kon Ousmane Sonko la ñu singali woon. Parce que jamono ji ñu ko ne duñu la ko jox sax, booba radiation bi validé wuñu ko. Te ba léegi nii validé wuñu radiation am. Parce que tribunal dani même tey Ousmane Sonko bu ñu ko nee mënoo nekk candidat, war na nekk électeur. Parce que justice nee na dogal bi ñu jël pour invalider wala radier ko ci fichier électoral bi gasax na. Mais dogal boobu bu gasaxee, il est toujours électeur et éligible. Fu ñu sukkandiku nag ba tax ñu invalider candidature am, laneen la. Comme ni ko analystes yi di waxee ni xëy na du mbetteel. Mais de toute façon moom yoon daf ko jox dëgg moom Ousmane Sonko. Mais li ñu ci mën a dégg mooy càggante ci administration bi, infiltration politique bi sakkan lool ci administration bi. Dema dem ba finalement administration fàtte ni moom état la, dafay gunge politique ba mujj saf sàpp politique. Alors dama ciy waxtaan ak benn magistrat semaine bi passée, mu ni ma ñun bare na lu ñu ñuy baatal te Yàlla dong moo ñu mën a àtte ak ñi ñu koy baatal. Mun ko ndax lan? Mu ni biir nañu ma ni sa carrière bi ngay def ci magistrature, bu la Yàlla dimbalee di nga traversé ñeent président wala juróomi président balaa ngay retraité. Léegi est-ce que benn président bi nga tollool jamono ngay liggéey te moom mu fekk la nga doon magistrat te dafay dem bàyyi la nga nekkaat magistrat, est-ce que jaral na la nga tayle sa carrière? Muy benn. Mun ma ñaareel bi ci des mooy est-ce que da ngeen ne foog ni ñun doon gi ñuy doon magistrat amuñu ci ñun ñu doon ay gor comme yéen ni ngeen koy waxee, ñu doon ay garmi comme ni ngeen koy waxee, ñu kenn mënta jënd comme ni ngeen koy waxee, ñoo xam ni jomb nañu taxaw ci kanamu Yàlla ëllëg di sëgg ndax nañu àttee woon? Mun ma Sénégal réewu émotion la. Boo ko àtte bu méngoowul ak li ko neex mu saaga la, bu méngoo ak li ko neex mu tàccu la. Waaye ñun politique ñu, ñun dunduñu ci nguur, mais dañoo toog pour àtte. Bu dossier ñëwee suñu kanam dañuy àtte. Mënuma ma laaj la, mun ko waaw. Mun ma ndax code pénal bi ñuy àttee dañu ni Moussa Thiam code bi ëmb ko ba mënuñu ko cee àtte. Mu waatal ma ci Alxuraan ni ba ma commencé àtte ba léegi musuma àtte lu nekkul ci texte. Ma fekk ñu bind ko, man bind ma ko keneen, ñi ko bind mooy ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàll boobu. Ñu bind ko, ñu jàngal ñu ko, ñu passé benn concours, ñu tàggat ñu ci nan la ñuy interpréter texte yooyu noonu, teg ñu ci bérébu àttekaay yi, ñu war di àtte nit ñi te war a def carrière. Xam ne bu ñu ca noppee itam dañuy dugg bàmmeel jàkkaarloog àttekat bi nga xam ni alaysa laahu bi ahkamil hakimin. Mu ni nag Sénégal nag fu mu toll, émotion yi tax na kenn amatul crédibilité. Nit ñi ñoo lay def gor, ñoo lay def jàmm, waaye ci kaw boo ko nangoo nag, parce que boo taxawee lim sama fukki maam yi ñëpp ay jaam lañ, te mu wóor ma ne sama maam amul njëkk, sama baay amul njëkk, te man aw ma njëkk, du ma tee nelaw parce que conscience tranquille lay am.